Ne ko au Sénégal, un recruteur de nervis avec du sang sur les mains profite de son impunité pour charger le régime. Il fermera bientôt son Waly moo ngi koy wax ji nga Pape Malick. Waly def na léegi poste di ko wax, ñu bëri comprendre ñu li tax muy wax. Waxul nii parce que day wax ne parce que expert la de la fekk muy jël poste ñu ko koy jox de. Yàggatul, dans peu de temps moom dañuy tijji dossier te xam nañ bu ñu tijjee seeni dossier li leen si nar a fekk. Moo tax ñuy jéem a nekk si devant wu scène bi ne yee ñooy nekk ay expert wala dañuy politique. Politique gu ñu lenn lañ ca bëgg mooy ëllëg bu yoon defee si liggéeyam, ñu xam ne suba ñu ne leen non, Pape Malick Ndour nii boo gisee ñu daan ko, pourquoi ñu teg ko loxo? Parce que maanaam dafa sonal nguur gi. Suba ak ginnaaw suba, bis boo leen déggee ne enquête nañ ba yet bi dal ci kawam, bu leen jàpp ne dafa wax tey de, jëfu daaw moo koy topp. Looloo tax ngeen gis ko mu nekk di coon nii. Looloo tax Waly Diouf Bodiang wax mu ne nag ci réew moo xam ne après critère u nervi moom mooy profité di charger régime bi. Nee na ko dans peu de temps di nga tal leneen lu dul. Et effectivement Waly Diouf Bodiang wax na dëgg, temps wu Pape Malick Ndour warul nekk temps boo xam ne day joxe xalaatam ci réew mi. Benn temps la waroon am fu ñu toll ni mu nekk le coordonnateur des prisonniers wu APR, wala mu nekk le coordonnateur des détenus yi nekk APR, wala mu nekk le coordonnateur personnes yi nga xam ne APR la ñu bokk te am nañ jafe-jafe ak justice. Waaye temps bi ñu joxe seen xalaat ci réew mi sàllaa waruñu ko am. Léegi nag état mooy jël ay responsabilités parce que l'heure encore nekkul ci ñi yàq réew mi ñoom ñoo joxaat seen xalaat ci réew mi.
Très bien. Alors ci wàllu justice sax ci la ñuy daal di des ñeel dossier bi nga xam ne oui daal dinañ koy ubbi. Sénégalais yi boobu ak léegi ku nekk itam mu ngi ci joxe xalaatam naan yéex naam yéexul, lu ci mën di am. Jàpp nañ ne lu yàgg léegi lépp daal di leer jëm ci li nga xam ne moo xewoon ci intervalle 2021 ba 2024 sur les 80 morts. Lan mooy ci sa jàngat, Daouda?
Non, yoon dafa war a def liggéeyam. Et dafay am lu fi xew nag 2021 ba 2024, lépp mu nekkoon ci ñaar mooy am nit koo xam ne bëggoon na jàppee réew mi royaume, waaye mu bëggoon ci réew mi fi mu jaaralee Khalifa Ababacar Sall, jaarale fa Karim Meïssa Wade, jaarale ko Ousmane Sonko, ay sénégalais ne duñ ko nangu. Mu leen comme ñi bëgg naa ko, mu leen comme kii bëgg naa ko éliminer ci yoon ngeen bañ, dinaa ko taxal. Mu ne da koy taxal, sénégalais aussi ne duñ ko nangu. Mu ne léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen a koy défendre, yéen dinaa leen dóor, dinaa leen damm, dinaa leen rey ngir ngeen ragal. Sénégalais ne ko defal lu la neex, waaye taxul ne yow ci boppam yaay jóge ci réew mi. Li ni mel nag tax ñu dem doole gendarmerie. Li ni mel moo tax ñu dem andi beneen général teg ko fa. Li ni mel moo tax ñu dem jël ay sénégalais yu bari yoo xam ne ba ñu libéré armée yàgg na, ñu dugal leen ci police. Li ni mel moo tax ñuy tudd Jérôme Bandiaky. Li ni mel aussi ñu moo tax ñu mën a andi ku mel ni Antoine Félix Diome. Loolee taxit aussi moo tax ñu jël ci réew mi 45 milliards ña war a jënd arme, ministère ba defu ko, ñu dem jaarale ko ci ministère de l'environnement pour mën a di dóor di rey askan wi. Loolu aussi moo tax ñu jël suñu alal kii lépp ngir dóor ay sénégalais. Loolu nag tax na ñëpp gis ne plus de 80 personnes dee nañ fi, te la ci ëpp wala 50 personnes yëpp dañ ne ay bal moo leen rey. Ñu gis aussi ay nit ñoo xam ne dañ leen torturer, am ñoo xam ne ñàkk nañ seeni doom, am ñoo xam ne am nañ jafe-jafe seeni wàllum wér-gu-yaram. Loolu yëpp ba mu xewee, mu xam ne moom mënul am troisième mandat te pour la mënu fee jàll, mu ne damay wut amnistie ngir aar sama bopp, aar ñi nga xam ne ñoo doon dóor. Ginnaaw gi mu defee loolu yëpp nag, tey ay député ñëw ca Assemblée nationale ñu ne amnistie moom xel mënu xalaat mbirum torture ak bavure ak la ci jëm ñu war ko cee mën a dugal. Tey jàppal ne Conseil constitutionnel boobee ne jëru woon ngeen fi yegg si, parce que loolee amul lenn luy firndeel ne war nañ ko cee mën a maanaam war na mën a protéger ñi nga xam ne ñoo doon def jëf ju ñaaw ji. Loolee nag da cee bokk mooy sénégalais dañoo jox Bassirou Diomaye Diakhar Faye nguur pour la première fois. Un politicien, ginnaaw gi nga wutee njaga ñaaw amoo 10 jours nga génn battre campagne, ña la xam ci réew mi bëriwul, ñu jox la.
Loolu da see bokk aussi Sénégalais jox la majorité ci Assemblée nationale. Ñu bëri ba ñu voté, voté ñu pour ñu nga tabaxal leen. Ñu bëri ba ñu voté, voté luñ la parce que dañoo bëgg a dund. Nee nañ la ñu dundee woon ci Macky mën nañ koo dund ba tey te moo gën a jafe. Ñooñu ñëpp lenn la ñu bëgg mooy que na justice def li nga xam ne moo di liggéeyam. Li ni mel nag mooy tey Sénégalais ñoo mënul xalaat ña doon dóor, ña doon rey, ña doon torturer, ñi nga xam ne ñoo doon commandé la ca mel, ñooñee ñoo ngi doxe ji seeni occupation nu mu leen neexee ci réew mi. Ay ña nga xam ne tey ñoom ñoo libéré ci réew mi ba tey Donald Trump jox ñu cër, Chine jox ñu cër, beneen réew jox ñu cër, ñooñu ñu ne ñoom ñooy nekk di dund li nga xam ne moo di mettit. Politique nag dañu cee wax ku dee yaa perte. Ñu ne la politicien yëpp a yem, sénégalais ne la ñii ñooma ak ñee wute ne. Bu nekkee ne tey nag loolu dañ ko battre campagne ba ñëw au pouvoir, après 15 mois yoon deful li nga xam ne moo di liggéeyam. Il a fallu que Ousmane Sonko génn wax ñu ne ñu dossier bi am na fu mu ca toll. Dans ce cas, Bassirou Diomaye Diakhar Faye na xam ne gouvernement bii li tax ñu ñëw ci nguur gi da cee bokk. Macky Sall lu ko fi jëlee nekkul woon bilan matériel, bilan moral la, moo di buum buum mi dóor ak rey gi. Tey ngir ñoom ñu am seen ñaareelu mandat ci lenn rek ay tax moo di nan la ñuy def ba yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Te loolee lu war a jaar yoon la, parce que bu ñu bañee li doon xew xew fi, bu ñu bañee ab njiitum réew di wuti ji troisième mandat, bu ñu bañeetee ab nit toog fii ngir day tëj kujje bi, bu ñu bañee ay nit ñëw di luubal alalu askan wi, waaye bu ñu bëggee dans l'avenir ab njiit respecter ay Sénégalais ci réew mi, da cee bokk na yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Parce que fii Sénégal jóge ba fi mu yegg si, boo gisee ku ñu fal nga bew, nga dem ba jàppee sa bopp buur, parce que sa gestion kenn du ko lijjanti. Yàlla nag dafa def ne fii bëri na luy firndeel ne ñii def nañ ko fi te ay preuve yaa ngi fi. Maintenant bu nekkee ne ñooñu def nañ seeni plainte toog di taaxiru, loolu mënuñ ko nangu. Moo tax Sénégalais yi ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye, biñ lay fal dañ la ko fal parce que Ousmane moo la joxoñ, te Ousmane lim la joxoñ moo di boo demee ca bureau dafa teg li nga xam ne moo di photo martyr yi. Martyr yooyu ñoo ne woon bu ma deewee ci sangu bataille bi na sama frère jël li nga xam ne moo di combat bi continuer ko. Bëri na ñoo xam ne seeni rak gaañu nañ ci, seeni frère ñëw porter li nga xam ne moo di combat bi. Bëri na ñoo xam ne fi ñu toll nii seeni doom dee nañ, ñoom ñu ñëw porter li nga xam ne moo di combat bi. Bëri na si ñoo xam ne seeni mag ak seeni rakk dañ leen tëj ci kaso bi, loolu metti na ba ñu porter li nga xam ne moo di combat bi. Te nag ñooñu ñëpp dañoo jugoon wàccaat sur le terrain dem si ay Sénégalais ne la Diomaye ak Sonko wuti nag politiciens yi, parce que dañ la woon ñoom ñëpp a yem. Ñëpp ñoom ñëpp nag par ñu bañ a yem da cee bokk mooy justice def li nga xam ne moo di liggéey. Ñëpp nag dañ leen ne woon ku dee yaay perte. Sénégalais yëpp dem ci marché yi, ci quartier, dem fépp ne ku dee perte parce que Diomaye ak Sonko wute nañu ak ñooñu. Ñooñu nag dañoo am responsabilité bu mag bu tegu seen mbagg, parce que bëri nañ ñi nga xam ne tey ci réew mi ay waajur dañoo joxoon seeni doom ay xeer ne leen génn leen sur le terrain. Bëri na ay waajur yu doon wax seeni doom ne lan ngeen di def ci biir kër gi di teg ataay, ci même moment boo xam ne ay Sénégalais ñoo ngi bëggoon libérer réew mi. Dem nañ ci réew mi ba ay imam mu ne ku dee ci lii safara nga jëm, ay nit ne leen waxoo leen dëgg, lii ku ca dee jixaat la. Et sacrifice boobu Sénégalais def, ñàkk seen liggéey, ñàkk li nga xam ne mooy seen vie, du ñu dund jafe-jafe, mënatuñoo tukki, financement ya ñu amoon ñu ñàkk ko, ñi nga xam ne ñu bëri jëloon nañ koppar def ko, loolu yëpp jàpp naa ne warul mën a échec. Pour mu bañ a échec da cee bokk muy justice def li nga xam ne moo di liggéeyam, parce que bu ñu bëggee dans l'avenir ab politicien dootul yabati les Sénégalais, justice day def li nga xam ne moo di liggéey. Maintenant Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo jël ay responsabilités am, Ousmane Diagne jël ay responsabilités am, ñu xam fan la blocage am. Bu nekkee ne bëgguñoo jël seen responsabilité, Sénégalais dañu am nu ñu ci taxaw, parce que soxlawuñu dara pendant les 5 ans. Lenn rek la ñu soxla mooy ñi sàcc alalu réew mi yoon def li nga xam ne mooy seen liggéey, ñi nga xam ne ñoo doon dóor di rey yoon def li nga xam ne mooy seen liggéey. Bañuñu ca ka nga xam ne moo ko doon joxe xalaat ba nga xam ne mooy ka nekk ca kaw, maanaam ka doon téere ba le président Macky Sall, képp koo xam ne jàpp nañu ci mbir mi nga bokk, yoon da nga dafa war a def li nga xam ne moo di liggéeyam. Maintenant dégg nañ ministre bi nga xam ne moo yor wàllum justice ne jël na dossier yi am kam ko ñu ko jébbal, ñooñu ñoo ngi ca. Maintenant nag ñun dañoo sonn ci dossier wu Kocc, dañoo sonn ci dossier wu Fatoumata Ndiaye Tampi, dañoo soxla ci dossier wu li nga xam ne moo di Massamba ak Mademba. Li ñu yitteel mooy gouvernement wu Macky Sall durant les 12 ans lépp lu ñu fi def moom la ñu bëgg a xam, parce que au moment où ñoo ngi rey ay doomi réew mi, ñoom jël nañ seeni doom yóbbu leen ci Europe.
Ci jamono boo xam ne ñoo ngi ndolloo di xiifloo askanum Sénégal, di tëj ay université, ñooñu mënatuñu woon dem ak dikk. Jamono googu ñoom seeni doom mën nañ dem États-Unis ñëw, seeni doom ñoo ngi jàll li nga xam ne mooy seeni examen, seeni doom ñoo ngi am li nga xam ne tey moo di ay maanaam lu ñu leen di takkal. Jamono boobu ay Sénégalais seeni doom nekk nañ say jafe-jafe. Raison pour laquelle moo tax xaw ma lan la ñuy kafe, xaw ma lan la ñuy baale, moo di 5 ans yii moom Sénégalais yi kafuñu ci, réew ñu ci. Li ñu bëgg a xam moo di ne justice def li nga xam ne moo di liggéey. Loolu nag Bassirou Diomaye encore une fois da ci am responsabilité bu mat sëkk. Ministre bi nga xam ne moo yor wàllum justice da cee am responsabilité bu mat sëkk. Nañu xam fan la blocage bi nekk, ñu dindi ko ngir ñu mën a wéyal, parce que jub, jubal, jubbanti la ñu wax. Juboo mënul am, juboo du am foo xam ne dëgg amu fa. Tant que justice amul, baale mënu fa am. Te mënuñoo dëkk ak ay réew ñoo xam ne ce sont des criminels, ay bandits, des voleurs, ñoo xam ne tey ñoo yàq réew mi, ñu ne ñooñu tey dañoo war a jubóog ñoom. Balaa ñuy jubóog ñoom, foog justice am, te tant que justice amul, jubóo mënu am. Maintenant nag les Sénégalais nañu jàpp ne bu ñu nangoo nekk ci dossier wu détail yi, nañu gën a teg pression justice, nañu gën a teg pression le président de la République, nañu gën a teg pression ki nga xam ne moo yor ministre bi yor wàllum justice, même le chef bi yor wàllum gouvernement bi, nañ ko gën a teg maanaam pression. Bu jaree les Sénégalais chaque vendredi ñu wàcc sur le terrain def li nga xam ne moo di marche, que justice def li nga xam ne moo di liggéeyam, et Sénégalais dina ko def, parce que jamais ci réew mi li fi xewoon war nañ ko mën a bàyyi mu am. Pour ñu bañati loolu yëpp bañ a ati amati, mooy tey nañ ci am taxawaay bu mat sëkk. Loolu nag da cee bokk, mooy taxawaay bi ci Sénégalais am. En tout cas, ce qui est sûr, Sénégalais baalewuñu. Ce qui est sûr mooy Sénégalais fàttewuñu. Li wóor mooy képp koo xam ne bëggati nga am baat ci réew mi, na nga bokk ne la nga waxoon ak Sénégalais nga def ko, muy justice na def li nga xam ne moo di liggéeyam.
Très bien, jërëjëf Daouda Junior.
Waaw, gis nga man Albourakh, c'est vraiment, damay wax ne c'est vraiment triste et dommage que.